Ay nag jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu xëyandoo. Yéenekaay gii di Réew Mi Quotidien, L'Observateur, Vox Populi, Sud Quotidien, Enquête, Les Échos, yéenekaay yépp xëy di ñu xamal ñu tey ji nag àjjuma la joo xamante ni soo moytuwulee dina tàng jër jër jër. Vendredi de tous les dangers, noonu la ko journal bi tuddee. La ko waral mooy collectif Ñoo Lànk tey ji nag dañoo na ma amal manifestation ci fi nga xam ne mooy place de l'Indépendance, te nag ki nga xamante ni moom mooy préfet bu Ndakaaru daat na leen kay tere. Tey la tey journal bi di Vox Populi mu ñu xamal nañu préfet bu Ndakaaru daat nay tere li nga xam ne mooy marche bi, waaye nag place de l'Indépendance ak palais de la République jamono ji takk der yi ñoo nga na fa cobbay takku ba dëgër di xaar ñi nga xam ne ñooy waa collectif Ñoo Lànk. Yéen kaay gi de L'As, collectif Ñoo Lànk ñoom nee nañu tey ji si àjjuma ji ca place de l'Indépendance danañu manifester ci nii wala ci naa, ba ñu ci lenn, ba ñu sax nopp bu ñu saañum ngera, ndax ñoom jàpp nañ ne dañoo am sañ-sañu toogaanu ñaxtu. Yéen kaay gi de La Tribune mu ñuy xamal nañu mbootaay gi ëmb boulanger yu Sénégal, ñoom nag nee nañu daal dinañu bokk ci toogaanu ñaxtu bi, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum lakku mburu, ñoom la courant bi gën a sonal, ndax ñi nga xam ne ñoo doon fay 200 000 francs jamono ji ñoo ngi fay 500 000. Regroupement des boulangers du Sénégal ñoom nag nee nañu état bu Sénégal su waxee ne 10 % la yokk ci courant bi, loolee du dëgg, 30 % la ci daal di yokk. Yéen kaay gi mu ñu xamal ñu vendredi électrique, vendredi de feu, tey ji ajuma ji soo moytuwulee nag dina daal di tàng jër jër jër. Yéen kaay gi di Les Échos mu ñu xamal ñu ajuma ji moom maanaam dàqante bi, sànnante grenade lacrymogène yi, bàyyi boo ñëpp nag daal di koy xaarandi, ndax ñi nga xam ne ñooy collectif Ñoo Lànk ñoom nag daal nañuy engagé wu daal di wax ne ba si góor moo koy bay, te nag ñoom li nga xam ne moom la ñu ŋànk duñu ko daal di bàyyi. Yéen kaay gi de L'As ñu fekk fa ndaw ñi nga xam ne ay élèves ak i étudiants yu bokk ci APR, ñoom nag ñoo ngi ñaawlu bu baax a baax doxalin wi nga xam ne collectif Ñoo Lànk ñoo ngi koy doxee ak seen toogaanu ñaxtu bi. Préfet bu Ndakaaru moom nag bi ñu ko laajee na ko: préfet, lan moo tax nga daal di tere marche bi nga xam ne collectif Ñoo Lànk bëgg nañ ko amal tey ji si ajuma ji ci place de l'Indépendance? La mu xamle nag nee na dafa am ñeneen ñoo xamante ni dañoo sàkku toogaanu ñaxtu ca place de l'Indépendance te dañuy bañ li nga xam ne mooy trouble à l'ordre public. Loolu la préfet bi daa di wax. Ñi nga xamante ni nag tey ji ñoo na ma dem ca place de l'Indépendance, maanaam jullik ajuma gi ci biir centre ville, ci biir Ndakaaru, fu sorewul dara ak place de l'Indépendance, fa lañ koy defee ngir nag mën a gaaw pare jullik dem fees dell fi nga xam ne mooy place de l'Indépendance. Journal bi mu ñu xamal ñu en tout cas li am ba des du yomb, ndax takk der yi jamono ji jël nañu seeni matukaay. Lu jëm ci wàllum yokku courant gi, Barthélémy Dias, maire bu Mermoz Sacré-Cœur, ak Babacar Gaye, ñoom nag dañoo lànk kandaare bañ a fay facture yi. Barthélémy Dias nee na facture bi ñu ko andil tegewul fenn, fayu ko, moo tax nag seen courant jamono ji dañ ko coupé. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien moo xëy di ñu ko xamal. Avocat yi nga xam ne ñooy layal Guy Marius Sagna, ñoom nag ni ki démb daan nañuy dugal ab liberté provisoire, maanaam ab bàyyeb negganiku. Guy Marius Sagna di ki démb janoona ak doyen des juges, waaye nag moom daal dafa assumer ay responsabilité ma xamal nag doyen des juges na ko man damaa am sañ-sañ doxu doxum ñaxtu. Yéen kaay gi di Vox Populi mu ñuy xamal nañu état bu Sénégal daan nay jël lu toll ci 140 milliards ngir nag pôle urbain bu Diamniadio. État bu Sénégal jamono ji maanaam dafa bëgg a soppar ñi bu baax a baax xar-xaramu Diamniadio, nouvelle ville la ko état bi bëgg a def. Ni ki démb cérémonie ba nag Mahammed Boun Abdallah Dionne moom moo ko doon présider, lancement des travaux de voirie et réseaux divers, benn programme boo xam ne jëm na ci wàllum d'urgence d'aménagement. Journal bi mu ñu xamal ñu entreprise bi di Ecotra SA moom nag la ñu dénk liggéey ba ngir xarañteefam. Les Échos yéen kaay moo xëy di ñu ko daal di waxa. Yéen kaay gi di Sud Quotidien mu ñu xamal ñu lu jëm ci yeesalaat permis gi, jamono ji état bu Sénégal ma ngi nag lekk alalu askan wi ci anam boo xamante ni dëppawul ak yoona. État bi nag jamono ji fu mu mën a lijjantee xaalis rek ci ndoddu askan wi dina ko daal di jéem. État bi racket dëgg lay defa, ndax ñi nga xamante ni sax ñooy yeesalaat seeni permis foofee nga xamante ni mooy sa foire, bu ñuy dugg sax ci lu jëm ci seen permis yooyee, foire bi dañu leen di wax ne leen da ngeen di dagg ticket 500, te loole nag tegewul fànn. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien mu ñu xamalaan ñu lu jëm ci organisation élection renouvellement de l'Ordre national des médecins, ñoom nag daal nañuy boycotté Abdoulaye Diouf Sarr. Nee nañu seen xew woowe nag na si Abdoulaye Diouf Sarr génne loxoom, ndax mbirum politique jamono ji la say daal di dugal. Laas yéen kaay mu ñu xamal ñu dëgg gi kay mooy médecins yi ñoom seen bopp ñoo daal di déclarer guerre Abdoulaye Diouf Sarr. Yéen kaay gi mu ñu xamal ñu combat bi nga xam ne moom lañ doon laam-laamee diggante Ama Baldé ak Modou Lo, soo moytuwulee nag ci yàqu la jëm, ci yàqu la jëm, ndax Luc Nicolaï mi nga xamante ni moom moo taxawal boobule combat jamono ji ma ngi ci loxol yoona, dañu ko teg loxo ni ki démb sa Thiès. Tey ji si àjjuma ji lay jano.
Ak procureur bu Mbuur. Yéen a kaay gii di sunu lamb, ñu fekk fa nag ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Moom nag la mu xamle nee na combat Balla Gaye 2 Boy Niang, loolee ci boppam, bu ñu waxantee dëgg, du combat. Balla Gaye 2 jamono ji maa ngi koy xaar de pied ferme, man Gris Bordeaux.